Waaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah barakaatu. Xaj Babacar, delloo naa la nuyo bi ak ziyaara bi.
Jërëjëf oustaz, yóbbalu bés bi.
Waaw xaj Babacar, yóbbal bi dafay ñëw rek ci ñu jëme ko ci waajur yi. Babacar, da nga gis waajur yu bari dañuy móolu seen njaboot, te móolu baaxul, ñaan Yàlla baaxul. Ñaanal Yàlla sa njaboot moo gën ñaan sa njaboot Yàlla, parce que Yàlla day déglu waajur, rawatina waajur bu jigéen. Loolu tax xaj Babacar, waajur yi nañuy jël di ñaanal seen doom yi, Yàlla may leen, sàmm leen, aar leen. Moo tax waajur bu xëy deel wax ni: "Allahuma innaka wahabta li awlaadi min gayri xawlin minni wala quwwatin." Nga wax loolu, nga wax: "Fahfazhum bi xifzika al matin wa jiwaarika al amin, fahfazhum bi xifzika al amin wa jiwaarika al matin." Xaj Babacar, lii bépp waajur boo xamante ni ñaan na ko ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, ñaanal ko sa njaboot ne: "Yàlla, yow doom yi kat yaa ma leen may, du samay pexe, du sama kàttan. Kon nag maa ngi lay ñaan ci sa càmm gu matale gi nga sàmmal ma sama njaboot." Yàlla nag ku mu sàmmal dina la musal ci lépp luy lor, dina la musal ci ay teraangam, Xaj Babacar.
Jërëjëf oustaz Mor.